Salaamaaleykum ami internet Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte saa su nekk fii ci baatu xol bi Dakar Live TV. Waaye tamit di leen sant, di leen gërëm, di leen wax déwénati. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm at mi ñi nga xam ne dugg nañ ci li nga xam ne mooy Tabaski ren gi. Yàlla na Yàlla ubbi buntu wërsëg yi, waaye def jàmm ci réew mi. Comme nag ñun saa su nekk rek dañuy dox ci lu neex, lu xam ne internet yi saa ñu ko gisee seen xol day sedd. Waaye tamit ki nga xam ne da ngeen koy bëgg a gis te xamoo fan ngeen di jaar, Dakar Live ngeen di jaar pour gis ko. Tey nag ci Tabaski bi dañoo doxoon si ñëw fi nga xam ne mooy Cambérène, seet si suñu grand, suñu xarit, suñu lépp, ki nga xam ne tey jii mun naa ne bokk na si ñi gën a disponible ci artistes yi. Nitu kese la, parce que booy waxtaan ak moom sax, suy wax ak yow rek da ngay xam ne kii nii sa mag la, waaye da lay taxawee comme ni papa ak doom di taxawee, parce que tout le temps da lay conseiller. Mu nekk suñu grand frère nag ñun, surtout waa Dakar Live TV, muy Demba Guissé. Dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare, su ko defee nag ñu yaatal suñu waxtaan, jox Sénégalais yi seen ndewenel. Waaw, mais grand bi.
Yeah, mon frère Paco, maa ngi lay siyaar.
Siyaar nañ la.
Nuyu Mass, nuyu équipe bi yëpp, ah, ak sama xarit Yves aussi. Nuyu ñëpp, ah, di kontaan vraiment ci émission tey bi. Di leen remercier nag ci déplacement bi ngeen def tey ñëw. Di leen remercier baax a baax.
Macha Allah. Mais tamit yow tamit aussi di la sant, di la gërëm, parce que tamit wax naa ko samay njëlbéen wax, ku ñàkk ki ñaan nga. Du ñoo toog nii, man su ma waxee ci nit rek daf ko def. Yow xam nga bu baax li may wax quoi, parce que suñu grand nga. Nan nga dundee Tabaski bi en famille nii, Demba?
Waa, xam nga dafa neex, comme ni ñu koy waxee rek. Xam nga Tabaski moom mooy bis boo xamante ni daanaka bu jotee day mel ni famille bi yëpp dañu dajaloo. Donc ñëpp gisante, li nga xamante ni rarement lay faral di am des fois, surtout ñëpp bu ñu bokkul fu ñu nekk. Donc loolu mbégte la ak bànneex bu neex waay. Donc nga xëy, donc sangu ba pare, xam nga, def laax, xam nga. Madame defal la ay lakk genre, xam nga, famille bi ñëw toog, mag yi, rakk yi, papa, yaay, ñëpp toog, kenn manqué wul. Donc loolu dafa am solo quoi, vraiment.
Oui, nga dund ko en famille, dund ko ak say sœur, say frère, comme ni mu ko waxee. Lu ci mel ni Pendo sax fekk nañ ko ci kër gi, mu nekk lu neex, parce que comme Tabaski mun nañ ne loolu rek moo bokk ci feetu Sénégal, rawatina ñun julliti, ñëpp di booloo nekk ci benn bool toog di lekk, loolu yombul Sénégal.
Waaw, c'est vrai. Waaw, moom Pendo moom saa bu ñëwee famille bi dañu yàqamti sax mu ñëw, parce que Tabaski lay gën a passé temps bi, comme tout le temps nekkul, dëkkul ak ñun fii. Mu ngi à côté, mais comme li may wax rek, boobu retrouvailles day neex, ñëppay ñëw toog, ambiance bi ñëw, ñi kafree ko. Donc moo tax chaque année rek ñëpp dañu dajaloo. Loolu mooy force bi quoi. Donc waay waay.
Macha Allah, dund nga Tabaski bi, macha Allah. Mais maa ngi gis ko rek yaa ngi koy wax ne faaw nga jox Sénégalais yi nag seen ndéwénal.
Waaw, c'est vrai. Waaw, ndéwénal bi nag moo nekkoon AEBB. Te ku ne xam na ni AEBB moom yëngal na Sénégal. Gars yi
trop, xam naa sax dinañ ci waxtaan ci AEBB.
Waa, gis nga, waaw, mënta ñàkk.
Parce que am na benn secret boo xam ne xam naa ne dinaa la ko laaj, dina xam naa dina Paco Song, parce que man dafa am lu ma xaw a jaaxal si say single. Dañ lay bàyyi xel tout le temps, parce que tamit woykat da nga ko war a suivre, topp ko. Dañuy gis say single tout le temps day def buzz. Secret bi lan la?
Bon, liggéey la rek. Xam nga man d'habitude damay jël temps ci lépp lu may def. Moo tax du ma génnentu dara quoi. Lu may waaj a génnee rek ba liggéey ci rek, damay bëgg bu génnee ñun ñi am ci satisfaction. Donc moo tax may jël temps des fois ci liggéey quoi. Dem dem di dem nag ci dem boo xamante ni ak sama doole bopp, xëy na des fois am ñu si jàpp à côté, mais mën naa les 95% dama koy jàpp man ak sama affaire bopp. Donc dem ci, xam naa aussi nag circuit ba ma war a jaar ba way ko ba teg ko aussi ci loxo yoo xamante ni dina mën a tas quoi.
Macha Allah, macha Allah. Après Ayo Bébé bi yàggul dara, def nga benn single ak Baaba Maal. Sa relation ak Baaba Maal jaratul sax ma koy wax, parce que ñëpp xam nañ ko ba pare. Mais single bi tamit mu ngi def it. Boo duggee ci réseaux sociaux yi, gis nga ni mu amee.
Dëgg la, c'est vrai. Baaba Maal moom papa ak doom la. Comme ñu koy waxee rek d'habitude, wax naa ko keroog, wax naa ko tey aussi, wax naa ko léegi bis yi ñenn ñu jógee. Baaba Maal digganteem ak man, digganteem ak sama papa moo jiitu loolu. Parce que sama papa la ak Daande Leñol. Su ma waxee loolu mooy sama papa du woon woykat. Sama papa deful daray musique. Mais dafa doon liggéey aéroport. Ñoom Baaba Maal nekkoon ay nit ñu voyage yi partout, di dem di ñëw, dem di ñëw. Aéroport Dakar Yoff nag sama papa fa la liggéeyee ba retraité. Donc tey comme alpulaar la, Baaba nekk alpulaar, su Baaba Maal bu egsee rek daa daan nañu egsi, sama papa moo di toppatoo lépp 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 la fa nekk, taxaw leen ba affaire yi. Baaba Maal mooy toog di wax loolu nii, man may dégg. Xam nga, après ci laa sama papa ne ma effectivement noonu la demee. Léegi nag Yàlla dogal nag ñoom ñaar ñi am nu ñu mel, samay rakk papa, samay jarbaatu papa yëpp ñu ngi woon ak Baaba Maal, ñii ngi doon fecc, ñii ngi doon def musique et tout ça, mais sama papa deful woon musique. Mais xaritam Baaba Maal dafa jiitu sama Sama juddu peut-être genre.
Sa juddu quoi.
Dégg Yàlla dogal nag ma ñu màgg bëgg Baaba Maal, di woyantu ay woyam dip ma nekk xale.
Màgg def noonu, Baaba Maal jël ma aussi def ma comme doomam. Du lu ma forcé ah. Daf ma def comme doomam, di ma yóbbu Europe, di ma jox ay programme. Des fois nit soxla Baaba Maal, mënu ko jot. Baaba Maal am jàpp, Baaba Maal woo ma ne ma am na ñu la war a woo nga tëggal leen. Te loolu c'est pas facile.
Loolu c'est pas facile.
Keroog may dem ci Wally Seck ba keroog Baaba Maal daf ma woo ne ma demal ma représenté ma, parce que mën nañu invité foofu te mënumaa dem, dama xaw a nekk ci ay affaire, ma demal ko foofu. Donc loolu cër la. Donc moo tax que ma jël aussi sama doom tuddee ko Baaba Maal. Baaba aussi nag mel noonu aussi ci man, bëgg ma lool, def ma comme doomam bu mu jur. Moo waral que lu ma ko woo mu ñëw. Baaba Maal yóbbu naa ko partout, mu ñëw fekk ma foofu ci liggéey. Five bi Baaba Maal yóbbu naa ko foofu mu ñëw, te Baaba Maal nekkul nit booy déplacé facilement mu déplacé wu ñëw.
Waay, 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 yombut sax gis waa niveau bi, c'est vrai.
Donc mu ñëw te encore bokk ak yow son, donc di la woo di partager. Baaba Maal damay wax ak moom téléphone, day mel ni yow laay waxal de. Amul ay non salaamaaleykum papa.
Non.
Alors waa mais père, waa père ci loo nekk? Waa père mënoo ma woon xoolal woon kii bi ah, est-ce que kii bi mun ok d'accord. Mos naa wax ak moom, sama benn xarit ne ma mais dama gisee ku ne ni ngay wax Baaba Maal, Baaba Maal mun amuñu kii ah, papa ak doom la. Kii allo père, waaw doo ma woo ah, waa léegi woo ma léegi, comme ça ñu continuer affaire yi, parce que il faut ñu continuer affaire yi ñu doon teg. Mun ma ok d'accord, maa ngi lay woo léegi léegi. Noonu la ñuy waxtaanee man ak moom. Donc papa la ak doom quoi.
Macha Allah, da ngeen am benn link boo xam ne mooy loolu, ay complice ngeen quoi. Loolu dafa am solo parce que bi ci clip bi sax, boo seetaanee da nga xam ne ñaar ñi déggoo nañ te am na benn complicité bi am seen diggante.
C'est vrai, loolu la, sama xarit la, sama xarit la.
Loolu am na solo. Mais léegi-léegi sa biir wax yaa ngi koy wax mooy tournée yi nga xam ne jot nga ko def, du Wally Seck bi rek, avant Wally Seck bi def nga ay tournée yu bëri sax, jot nga dem ci côté Fouta bi lu bëree bëri, waaye nga dem ci Wally Seck bi, ñu gis tamit li nga fa taay taxawee taxawaayu mag, waaye taxawaayu conseil ah, nga def fa loo xam ne yombul ci artiste. Même vidéo yi sax, publicité yi da nga ko doon def statut.
Waaw, c'est vrai, avant boobu doon naa ko def publicité parce que Wally sama frère la. Et bu xewlee surtout nag di dem sama dëkk Fouta. Dama lu ma am Fouta moo ko gën a.
Dëgg la.
Ndaxte nag bokk ci gétt gi naan ci meew mi.
Waaye.
Ok, alpulaar laa nag, ma fier trop. Baaba Maal la ñu tuddee woon affaire bi, maanaam moo ci nekkoon parrain wu affaire bi. Wally Seck am cër bu mag, ndax ku xam Wally xam diggante Papa Thione ak Baaba Maal.
Ak Baaba Maal.
Donc Wally jël affaire bi delloowaat ko, Wally Seck jëlaat affaire bi delloo ko Baaba Maal. Baaba Maal nag am empêchement, ci la ma woo téléphone. Jëlal ma oto. Dafa dema sax bu ma yóbbu sama oto, parce que man oto bu ma yor damaa ragal yóbbu ko ba fële, sama dawal bi mën naa dem ba long voyage ma sonn mbaa ma nelaw, ndax mënu ma dawal distance yu sori yu ay Fuuta ak yooyu. Donc damay nelaw. Ma ne ma bàyyil sa oto fii, Baaba Maal jox ma oto 4x4 bu baax, defal ma essence. Ah, Baaba Maal jox ma argent de poche, Baaba Maal luweel ma hôtel. Ma nekk fa durant programme Wally Seck ba ni ma ñibbisee. Ma egsi, mu ne ma woo naa Wally Seck, woo naa gars yi, dinañ la gérer ba mu rafet, d'accord. Heure ba jot ñu woo ma teg ma def suma trois pièces.
Waaye sa yéeg bi sax si boppam moo am solo.
Fekk si Wally, Wally aussi dugg ak man ci morceau pulaar vraiment. Xam nga ma dugg ci Wally Seck vraiment nekk nit bu généreux, yaatal affaire mu yaatu, ñëw mu wan ni ma nekk sama xarit nga, sama frère nga. Donc ñëwal nga jox def sa participation. Affaire ba rafet, ma jàllale message bi ma Baaba Maal yóbbante ci moom. Wax leen rek musique partage, te Wally def na keroog vraiment geste bu rafet ci loolu quoi.
Waay, seen relation yéen ñaar romb na musique quoi, yàgg bu ak yàgg Wally.
Moo Wally nag, pour dire vrai, duñ sax déggante. Wally mën nañ toog un wala 2 ans duñu gisante, waxuma ne déggante ni, duñ sax gisante. Musuma dem Vogue, xaw ma sax Vogue.
Dégg naa dem fenn yow.
Dégg naa ñu ne Almadi la nekk Vogue.
Vogue mu ngi Almadi.
Ok, dégg naa.
Xam nañ ko.
Ok, man xaw ma ko. Yàlla xam na ko. Donc mosuma fa dugg.
Macha Allah.
Yenn kii, je pense benn yoon laa mos dugg Baaramundi, benn yoon la woon soirée Amar Samb. Man miinu ma boîte yi. Xam nga, à part Fayef laa mos a tëgg. Pour wax man sobu ma trop quoi. Penc mosuma fa dem soirée. Wax la man xaw ma miinu ma soirée, dem soirée.
Joué daal nga bon daal waaye.
Daal ma dem ñëw.
sa soirée bopp joué
Sama soirée su ma joué après dem naa. Xam nga ak loolu. Mais Wally baax la rek. Baax rek moo tax xëy na sax loolu am. Waaye mënoon naa yegg ci kaw seenam, ay artistes lañu. Wally mënoon naa yegg ci kaw seen mu am nu mu def.
Waaw, yéen seen biir moom souvent gars yi moom ay këral.
Mais vraiment Wally booy woy sax bu lay xool nii ndeysaan day mel ni kuy xool koo xamante ni vraiment non non non, image bu rafet lay wan nit ki. Da lay gën a motiver sax que nga woyandoo ak moom ci kaw scène bi. En plus mu doon nit ku baax, ku mën a sagal nit ci kaw seen. Et c'est important. Donc loolu moo tax bi ñu ma woowee foofu ba demee, ma gis ni vraiment Ramdaan yëpp daal gis nañ ni dem ba gis nañ ni vraiment daal loolu mu def rek la war a def. Ndax ma Baaba Maal waxee ma dem, hésité wu ma. Bu doon Wally Seck ñemewu ma ko trop, wala leneen la, Dama naan père, dama am programme.
Doo dem.
Du ma ko wax du ma dem, du ma ko wax du ma dem, dama naan ko dama am programme. Wax waaye nag Wally nag nit la rek bu yaatu vraiment.
Macha Allah.
Man keroog vraiment gën na ma wan ne nit ku baax la, te it ma koy remercier.
Témoignage am na solo.
Aussi ñoo xamante
Am na solo, am na solo. Lu toll ni Tabaski, Demba ne day jox Sénégalais yi ndewenal. Xam naa dañ koy waxtaanee nag, gars yi gën koo waajal. Date bi kañ la? Lendemain Tabaski ah?
Lendemain Tabaski, xam nga man chaque lendemain Tabaski damay tëgg soirée bu extraordinaire. Ren nag maa ngi fi Jet Café. Woo fa nit ñi déplacé wu ñëw.
Bi nekk Nord Foire wala?
Na Nord Foire, waaw. Waaw, parce que Pendo moo war a def première partie bi aussi. Donc def foofu nar naa wàcc, am na yenn artistes yu ñuy invité, déplacé wu ñëw, war a bokk ak ñun plateau bi, scène bi, et je pense que loolu la ñu war a jox nit ñi ak yooyu quoi. Te c'est aussi, je pense, loolu la ñu namoon. Man su ma tëggee tey soirée, balaa ma tëgg ma toog 2 weer yu ma dul tëgg soirée.
Waaw, yow moom da ngay raar.
Ndax Korité laa gëjoon tëgg soirée.
Korité.
Tabaski laa tëggaat. Donc man noonu laa tëggee soirée quoi.
Te sa gars yi dañuy namm.
Ah oui, sama soirée day neex. Boobu moom amul werante moom, sama soirée moom day neex.
Naa ne gars yi moom ñu ngi xaar Ayo Bébé.
Non.
Ayo Bébé mooy tëj TikTok, Mooy tëj Sina bi.
Ayo Bébé bi. Waaw, c'est vrai, ma ciy remercier waa TikTok bi parce que ñoom ñoo ko yóbbu niveau boobu.
Mais grand nag da nga am esprit bandi ci wéy quoi.
Waa, xam nga dama lay wax nag, dama wax dara. Xam nga kañ laa commencé bëgg woy? 1994. Boobu Ablaye Mbaye mu ngi génnee Nii la demee.
Loolu yàgg na de.
Man en 1992 maa ngi nekk xale, taxaw buntu kër Demba Dia ci fenêtre bi di seetaan ñoom Jaal Mbaay ñuy way set setal ma ci réew mi. Xam naa doo ko fàttaliku peut-être.
Lenn daal laa fàttaliku mooy ba ñuy xaw a nekk booy, ba ni ñu nekkee mag sax dañ koy dégg Oscar des vacances bi, sa voix bi.
Oscar yàggul. Oscar yàggul, 2007 laa ci kii.
2007, waaw, loolu. voix bi ñëpp la leen jaaxaloon quoi.
2007 laa ci kii. 2007 laa ci participé, nekk meilleur chanteur. Mais Oscar de vacances am na lu ko jiitu woon. Man Triple XL laa njëkk a nekk meilleur chanteur en 2004 je pense. Triple XL en 2005 xaw ma laa njëkk a nekk meilleur chanteur. Oscar de vacances ma ñëw nekk meilleur chanteur en 2010. Xeex si biir bu Youssou Ndour ma ñëw nekk meilleur chanteur en 2011. Kasanga Sénégal bi ñu ko defoon fii ma nekk meilleur chanteur, ñu tànn ma. Ma demati Kasanga en Mali jël deuxième, dem ba final. Yaa ngi dégg, sant naa Yàlla ci lu mel noonu noonu.
Non si da nga mbapat nag. Xam nga yow da nga mbapat.
Je pense que artiste aussi
Moo tax booy war nañ di bàyyi, xam nga léegi télé si poste moo tax ku jug rek doon woykat si.
Waaw, loolu la, mais musique du caaxaan. Lépp loo ci dugg ndax ay mbalak ak ay caaxaan ak yooyu, après tôt ou tard rek da ngay gis da ngay gaaw a bàyyi. Waaw, parce que bu fekkee du dëgg rek, après tôt ou tard da nga koy bàyyi.
Macha Allah, grand, ñu ngi lay sant di la gërëm. Comme dañoo waxtaanee woon rek li nga xam ne mooy Tabaski bi, mais aussi sa programme bi nga xam ne moom ngay waajal lendemain Tabaski, incha Allah, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen kontaan, di leen remercier, di remercier Mass nag. Mass moom boo demee nekk mu ngi def liggéey bu am solo.
PDG pub de Zéro.
Waaw, moom Mass moom dafa doy waar te am Aussi Dakar Live tey mun naan tey bokk na ci ñi réew mi bàyyi xel lool sax.
Sa copain la.
Man dama koy sànni xel tout le temps. Yow it ma lay remercier ndaxte yaa ngi concentré ci li nga def, te aussi yaa ngi koy def si affaire bi professionnel, te loolu mooy liggéey bi. Ndax talent bi moom vraiment dépendre ci lenn lu dul rek mu nekk ci yow, nga mën ko ci di ko def. Waaw, xam nga am talent dépendre ci nga nekk mag mbaa nga nekk xale, mu ngi ci yow. Et je pense que Yàlla na jàmm yàgg, affaire yi continuer.
Macha Allah.
En tout cas kontaan naa Paco, yow daal doxalal rek. Xawoon naa tiit nag parce que dama naan nii Paco, xam naa tey nag comme Tabaski lañ nekk, xëy na dina ko ñar, mais comme kontaan naa.
Yow suñu grand nga, yow dama koy jar, yow dama koy jar saa.
Koy jar rek, xam nga nitu jàmm la. Xam nga da ngay wax tey lii, bu subaa gars yi ne nee na lii ci diw.
Non, yow dama koy def devant caméra yi, yow même bu fekkee sax si biti la sax, bu ñu waxtaan téléphone, wax ji benn la quoi. Parce que Aw ma habitude di fréquenter artiste di wax moom, mais yow da nga disponible.
Ñëpp sama xarit la. Effectivement.
Nit bu lay conseil bëggal na la jàmm quoi.
Dëgg la, Dëgg la, Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, xam nga. Projet yëpp màgg saawaan baawaan ci barke Sëñ Babacar.
Kontaan nañ, kontaan nañ.
Kontaan nañ bu baax a baax, grand. Donc gars yi, gis ngeen ah démb tey gis ngeen suñu grand lañ fi dalaloon ci Tabaski bi. Waaye nag du ñu yem ci loolu, te dañoo ñëw ci famille bi. Après suñu paree rek dañuy gisante ki nga xam ne mooy Pendo, waxtaan ak moom tamit nan lay dundee Tabaski bi. Donc gars yi, ci kanam tuuti ñu gis Pendo, su ko defee ñu fël fëlaale. Grand Demba, ñu lay sant di la gërëm.
Nice, cool.
Jërëjëf.